Sem tapote leen écran bi, live bi yéeg ak 30 000, ma toj ndeyu réew mi. Yéen eh. Waaw waaw. Million de vues yi di yéeg, million de like yi di yéeg, 3 millions yi di yéeg, 4 millions yi di yéeg. Kapo wàccee lu leer naññ ci taabal ji. Waaw waaw. Dama ne la xale yi da ngeen di tudd Nabou Leye, kenn amul fitu tudd Nabou Leye. Boo ko tuddee sax dañ lay saaga. Mennum Kapo fi dugg joxoñ baaraamu tuuma Nabou Leye ne nan ko jàpp, du keneen. Télé rek. Aca gars yi, na live bi yéeg mu gaaw, tapote écran yi gaaw. Merci beaucoup sama gars yi. Xoolal lii, xoolal sama gars yi, 3000 partages, 2 millions like, 24 000 personnes. Mais yéen du ngeen ay nit. Mais mention spéciale la team Adama Boss des Negri, l'homme qui n'a rien de sa valeur, la femme bien préparée et sponsorisée par sa famille. Ah waaw waaw, 25 000 personnes, 2 millions like. Gars yi, direction 4 millions like nag ba 6 millions. Mu gaaw tuuti, bës leen like gi mu yéeg, na kër yi tapote, tapotaas yi na jóg. Waaw waaw. Waaw waaw. Cëm, yéen a bëri doole. Yéen a bëri doole kay. Cëm. Ana Nabou Leye? Gars yi nag tey, bisu tey bii dama bëgg gars yi 3 millions like mu gaaw waay. Man bëgguma lu tool waay. Gars yi, bëgguma lu tool waay. 3 millions like waay, lan mooy 2 millions 7 bu mu tool 4 millions, 5 millions, 6 millions, 7 millions like. Bu toolee du baax, sama yaram du tàng. Bëgguma luy tool waay. Ah waay, nii la kay. Waaw waaw. Waaw waaw. Yéen a bëri doole kay. Kenn du yéen. Yéen a bëri doole kay. Kenn du yéen.
Tere woy, tere football. Jàkka ja ngay
Ibaadu moom du wéy moom.
Monsieur le juge, mun nga topp Yàlla.
May leen ma tey tëjale ma seen.
Mais ñoom li leen Nabou Leye wanoon moo tax gëmuñu woon ni moo.
Na dem 2 millions like moo jëm 3 millions mu gaaw. Ahmed Aïdara moom message naa ko léegi, nee naa ko génnal ci man bala maa génnee audio yi nga doon liggéeyee Ousmane Sonko, wax naa ko ko. Waaw, parce que tamit audio yi maa ko téye ba tey, maa ngi ak moom, effacé wu ma ko de. 500 000 nga ma mayoon ne ma suturaal ma, 500 000 yooyu du dara, fu ma fekk fa la may bàyyi rek leen rek. Waaw kay, Wally 2 Bambey baal naa ko, nee na grand frère am laa. Ma ne ko yow boo mun chance dinaa génne audio yi nga ma envoyé woon naan ma diw ak nangam nangam, rek leen rek bu kenn dugg sama gàdd. Waaw. Léegi nag gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma yéen ñépp, ma ñëw ci cas bi point par point. Kuy enregistré pareel nga taxaw, képp koo xam ne ni pare nga pour yóbbu lu leer balaa suba, ñëwal nga taxaw te xam ne Adama Boss Day Negri commencé na. Acca non, amul problème Aïssa, man kenn mënu maat signalé waat parce que tim bi takku nañ ba dëgër. Gars yi, partagé leen écran bi, ngeen yokku kër yi mu gaaw tuuti. Réew mi maa ko téye, Waaw, kenn mënu maa signalé. Boo ma signalé, ma fay sama live, taalaat ko. Te instant bi àdduna mën la ni déglu. Léegi nag gars yi, dañuy ñëw ci cas bi. Mais bala maa ñëw ci cas bi, xam nga lan ngeen war a laajte? Lan moo war a rey bi d'abord? Maanaam rey bi, lan moo ko waral? Pour lan la daal? Xam nga loolu dafa am ay demande yu am importance. Merci beaucoup gars yi, maa ngi gis tapote yi di gas kër yi. Na live bi gën a yéeg 2000. Waaye gars yi du nit yeggaat na 2000 partage. Ay waay Adamo, ku koy dir bëgg ci TikTok bi yaa ngi xaru de. Adamo, Sénégal ko bëgg di ko seetaan. Gars yi, wax naa leen ba tey, bëgguma lu tooy. 3000 partage waay, 3000 like lay wax, 3000 like, 3 millions, 3 millions waay. Ah, tontu nag na gaaw tuuti bi naa la waa pare. Ah, ñi ngi may signalé, ñi ngi may signalé. Non, non, garaawul, parce que gars yi ak may dégg rek baax na. Nee na mi ngi bëggee, ñi ngi may signalé. Mais lu ne signalé ci man, mi ngi bëggee, ñi ngi lay signalé. Loolu la ma wax léegi. Gars yi, bàyyi leen Adama mu eggal live am bi, Sénégal ko bëgg di ko seetaan. Gars yi nag, da ngeen di tapoter écran bi. Bu ngeen bañee ñu signalé, da ngeen koy tapoter. Ñaam bu ñu signalé, yéen da ngeen di tapoter bu baax, da ngeen di tapoter, di bës, di bës, di tapoter, di envoyé, di envoyé ay cœur, di tapoter, di envoyé ay cœur, di tapoter. Kenn du ko dagg. Del leen tapoter, di envoyé ay cœur rek, tapoter, di envoyé ay cœur, tapoter, di envoyé ay cœur, tapoter, di envoyé ay cœur rek, tapoter rek, di envoyé ay cœur. Kenn du dagg live. TikTok day wane ne kii li muy def neex na nit ñi. Kan moo ma war a signaler pour yéen? Baa du ñuy wër ay vie la. Man waruma ay vie de. Man damaa am sama piste bu leer. Maa génnee Nabou Leye. Buñ ko jàppee tey man la, bu ko ne di tudd Nabou Leye man la. Sénégal gëm ma, yaakaar ma, ma ànd ak ñoom ci loolu, ndax xam na ne Adama du waxantu. Waaye ki moom kaa bi génnee lépp, da nga ko dàq live. Ah, loolu mu tane. Ki nga xamante si nii réew mi moom la di déglu, mu def fi lu ne, mais kooku mënoo koo dàq live, mun ta nekk. Man bokkuma, man fartaatuwuma. Li may def samay information la, ma xam ko. Mënoo maa dàq live, du ma koy fortaatu. Moo tax scénario bi yépp maa ko tëgg, maa xam lépp. Kooku mënoo ko dàq live. 4 millions gars yi di leen yónnee ay kër di tàppate kenn. Waaw, xool fii, xool leen fii bala maa commencé. Kooku moo kan mooy seen baay? Ma ne ko kan mooy seen baay? Waaw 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 waaw, laa ilaha illallah. Ma ne ko subhanallah. Toppati leen tey laal kër yi gars yi muy yëg. Xoolal ma fii kala naxa tey. Moytu leen capot waay, moytu leen capot. Waaw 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 waaw. Léegi nag gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen Nabou Leye lan moo waral mu nekk complice, lan moo tax Nabou Leye police yi téye ko ba tey. Déglu leen ma bu baax a baax a baax, attentivement. Kuy enregistré commencé, kuy déglu boos commencé, te xam ne barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, Khalifa Malick mi ma yaakaar, man lépp lu ma wax ci cas bi da ngeen ci teg seen bët, ndax man du ma waxantu, ndax ki may informé dama koo xam. Ci piste bu leer lay nekk, te man foofu lay nekk. Nabou Leye, xam ngeen lan moo tax ba tey nii nii police yi téye ko? Parce que Nabou nanguwut a wax scénario bi ni mu demee. Nabou day lëre police yi, Di leen tegal leneen loo xamante si nii lii may nettali la moom la war a wax, mais Nabou dafa bañ ne du ko wax. Loolu moo tax ñu téye ko ba tey garde à vue. Suba incha Allahu rabbi lay Nabou Leye di jàkkaarloog procureur. Suba, suba la ni àtt Nabou Leye. Léegi nag dama leen di wax Nabou Leye complexe bu mu nekk complexe. Gars yi, partagé leen live bi, bés live yi, kër yi ñëw, sama yaram tàng mu gaaw waay. 34 000 personnes sax xam naa ko, ndax à tout moment man naa laal 40 000. Du lu bees ci man, yàgg naa ko am nag. Xam naa ci ñu ndaw ñi la bees, mais man moom 40 000 vues dara ci man, def naa ko fi ba tàyyi. Waaw, dama leen di nettalil li xew ci samedi bi ba jàpp ci dimanche bi, li xew ci samedi bi ba jàpp ci dimanche bi, suuru cant ya ak na mu demee. Xanaa xamul leen ne Nabou Leye yàgg naa nekk bandi. Nabou Leye far bu ma mas a am bandi nga, ay feeru geng da koo mas a neex. Ba muy génn ak bàcc seeraas defe na lu rëy biir Pikine, waaye loolu duma ca wax parce que kaawu ko dee kii la di lijjanti Aziz Dabala. Tey ba ngeen yeewoo gaa yi, gisu leen version yi ni mu sensé. Lan waxoon? Affaire góor jigéen la. Ma ñëw weddi leen loolu ba mu set, ne leen dañuy duul. Déggatoo ko ci prononcé jëm ci wàllum góor jigéen, déedéet. Pis yaa ngay saase rek. Man lu ma leen wax du deñ. Li fi am laa leen di wax, moom la ñuy bañ a wax ñoom. Déggootu leen ko communiqué ci loolu. Alors déglu leen ma bu baax, lépp dama ko bind, mi ngi nii ma téye te dama koy liir pour ngeen xam ne man lépp lu may wax dama ko maîtriser, du ma fen. Aziz dafa am ñu mu joteel foofu ca Pikine. Aziz Dabala dafa am ñu mu joteel ca Pikine. Lu ma wax nag duma ko répété waat, ndax damaa bëgg kuy capture, dama bëgg nga wax ne man dugal leen ma fépp ñoo xam ne Adama mooy wax, ndax lépp lu ma wax dama ko maîtriser te dama koo xam. Barki Serigne Babacar Sy, lii may nettali nii loolu la Nabou Leye war a jàkkaarloog policiers yi nettalil ko ko suba. Bu waxee lu wuuteeg loolu nag ñu dugal ko ci gris bi. Suba lay dernier sansam. Bu fekkee Nabou dafa continuer di leen lëre, affaire bi du mën a dem. Lii may nettali moom la policiers yi bëgg a dégg ci lamiñu Nabou Leye, mu waxal ko boppam. Looloy kaawu Nabou Leye moo ko yàggal ci policiers yi. Li may nettali nii nag dama bëgg ngeen jël seen temps yéen ñëpp, ngeen bind benn par benn, ngeen déglu ko. Léegi ma laal 40 000 vues. Xanaa képp kuy live nag bu ma teglee ñaari 20 000 nga xam ne sa baay ñëw na, war ngaa mën a noppalu. Partagé leen live bi tey, tapote. 40 000 sénégalais kan lay seetaan fii? 40 000 ci réew mi kan lay seetaan? Na live bi yéeg mu gaaw. 40 000 doomu aadama kan moo koy am fii? 40K, 40 000. Waaw waaw, jox leen ma cër ci réew mi, jox leen ma cër ci réew mi. Day dem 50 sax, ma ne ko day dem 50. Waaw waaw, gars yi na live bi yéeg, partage yi na kawe, tapote leen écran bi mu laal 10 millions tapotage mu gaaw. Lii ma leen di nettali lii dama bëgg yéen ñëpp ngeen enregistré ko, ngeen bind ko te xam ne kaa bi du reyee Aziz Dabala ak Wally nii la demee. Léegi nag Nabou Leye suba bu jàkkaarloog juge bi lii la ko war a wax. Lépp lu ci Nabou Leye wax lu wuuteeg lii dina ko dugal, parce que suba la war a jàkkaarloog procureur. Déglu leen ma li may expliquer nag bu baax, ngeen bind ko. Aziz dafa am ñu mu joteel Pikine. Un, numéro un, ci kaw ñi mu joteel, ci kaw ci ñi mu joteel, groupe gang la, ab groupe lan. Te gang bi Nabou Leye xam na leen bu baax. Gang bi joteeg Abdou Aziz Dabala, Nabou Leye xam na leen. Maa ngi ci numéro 1 bi.
Yàgg nañoo fréquenté Nabou Leye ca Pikine, parce que Nabou Leye ak groupe bi rey Abdou Aziz Dabakh yàgg nañu ñoom di fréquenté. Numéro 2 bi nga xamante si nii ñoom ñoo jotee ak Abdou Aziz Dabakh, ñoom ñoo organiser cant yi. Ndeye Ndiaye Tyson mi ñu doon tudd bokkut ak Ndeye Ndiaye Tyson bii nga xam ne moom mooy promotrice, mais Ndeye Ndiaye Tyson boobu dafa jël boppam tuddee ko Ndeye Ndiaye Tyson. Groupe gang bi nga xam ne ñoom ñoo jotee ak Abdou Aziz Dabakh, ñoom ñoo organiser cant yi, daal di invité Aziz. Ñoom ñoo organiser cant yi, invité Aziz. Mais ba ñu invité Aziz, Aziz dafa laa bëggul woon ñëw, waxoon naa leen ko loolu, dafa lànk ne du ñëw ci cant yi. Numéro 3, Aziz bi ñu xamee ne bëggul ñëw, dañu ko jaarale ci Nabou Leye. Bi ñu xamee ne Aziz bëggul ñëw ci cant yi, dana koo jaarale ci Nabou Leye. Numéro 4, Nabou Leye ci boppam mooy ki forcé Aziz Dabala pour mu ñëw ci cant yi, puisque dañoo invité Abdou Aziz Dabakh mu bañ, ñu jaarale comme moo ànd Aziz Dabala yóbbu ko ci appartement ba. Gars yi, live baa ngi bëgg de, nanu tàppate écran bi. Nabou Leye moo ànd Léegi nag gars yi, numéro 7 foofu laa. Léegi nag gars yi, numéro 7 foofu laa toll. Numéro 7 foofu laa toll. Nabou Abdou Aziz Dabakh, cant gi jeexagul de, mais ñoo ngi coow ci seen biir. Non mais gars yi, sama réseau bi lu muy def nii gars yi, ah.
Gaaw leen yéen. Aïcha Ousmane, jógal nga toog. Aïcha Ousmane, Aïcha bintu Ousmane, mooy jëkkër ji Ousmane la tudd te moom rek lay topp. Mais man xale yi seen ñuulaay damaa tiital moom. Xale yi seen ñuulaay nu mu rafetee nii, dina la nii am mbaa xees.